Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi al ali al azim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Wa kun muisan lana min sharri adadin masarr fammin wa sarri xayni yallah wa sarri sixrin wa sarri xalqi insihimu max jinnihim wa sawaati summi yallah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, dellu siwaat nañ ci seen émission bii nga xamante ni mooy émission tarbiya, seen jotaayu tarbiya. Tey jii ñu tànn ci kër yi mag ñi, kër goo xamante ni bii fa tabarakallahu kenn dootu leen ko présenté, mooy kër gi nga xamante ni mooy sunu wayjur wi, Sëriñ Makumba Mati Mbeng, nekk ca Mbar Mbengeen. Tey jii moom lañ leen indil ci seen émission bii di tarbiya, ànd ak doomam ju baax ji nga xamante ni bii fa tabarakallahu kenn dootu leen ko présenté, muy Baye Dagga Mbeng, incha allahu taala. Waaye balay booba rek dañuy daal di nuyu waa dëkk bi, nuyu biti dëkk bi, waaye nuyu Sénégal, waaye nuyu àdduna, nuyu mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan yépp. Jiital ci sunub nuyoo nag ki nga xamante ne bii mooy Serigne Mountakha Mbacké Bachir, yal na fi yàgg te ànd ak wér ci darajay Serigne Touba Khadim Rasoul. Waaye teg ca ki nga xamante ne bii mooy Serigne Cheikh Jëmb Fall, Serigne Cheikh Fall Jëmb, yal na fi yàgg te ànd ak wér ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaye ñu ngi fii tey jii ci kër Baye Dagga Mbeng. Bu nekk kër Baye Dagga Mbeng nag di nga tudd pencum Cheikh Ibra Fall mi, ku tudd penc mi di nga tudd Serigne Cheikh Ngounda Fall. Ñi nga koy nuyu di ko jox wàccu waayam, di ñaan ci daraje Sëñ Touba sunu borom yàggal ko te guddal aw fanam, may ko wér. Di nuyu mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bi, jël sunu nuyoo teg ko ci loxol Serigne Salih Touré mi nga xamante ni bii moo fi nekkal njabootu Sëñ Touba gépp. Bu nu ko joxee Serigne Saliou Touré dinañu ko joxal mboolem koo xamante ni bii sunu nuyoo war naa yegsi ci yow rek, incha allahu taala. Serigne Saliou Touré yal na fi yàgg te wér, jël na nuyoo bi teg ko ci loxoom. Waaye noonu la ñuy nuyoo sëriñu daara yi. Bu ñu nee sëriñu daara yi nag dinañ ko teg lépp nuyoo sunu sëriñ, Serigne Fallou Ndiaye alquran, nga xamante ne bii fa tabarakallahu boo ko tuddee rek tudd nga ñooñ alquran ñëpp. Waaye noonu la ñuy nuyoo ba tey imaam yi. Suñu tuddee imaam yi, bu ñu ko tegee ci loxol Serigne Fadilou Lo, macha allah dina mën a yóbbaale mboolem imaam yi. Kon nag ñoo ngi nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew, di leen ziara, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex ak taysiir ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Bu ko defee rek fa tabarakallahu noonu la ñuy joxe nag kaddu gi ba tey nag ànd ak ki nga xamante ne bii kii féete sama wetu ndeyjoor mooy Baye Dagga Mbeng, waaye kii nga xamante ne bii moo ne ci wetam di Serigne Mbaye Lo xasida, Serigne Mbaye Lo wakaana xaqan fa tabarakallahu di jànkatu xasida. Tey jii moom la ñu àndal dal ak moom ci biir émission tarbiya. Xam naa nag ba kiis dañ koy jox mu nuyoo, bu ko defee rek ubbil Baye Dagga ci ay bayitu xasida, mu noppee rek ñu doog a sooba ci waxtaan wi. Kon Serigne Mbaye, bismillah.
Wa zawjatan salihatan tu'innu ala tuxa wal birri ya mu'inu. Wa zawjatan salihatan tu'innu ala tuxa wal birri ya mu'inu. Wa an shirari xalqi wal rasaya wal jinni wa seytaane wal balaya. Wa an shirari xalqi wal rasaya wal jinni wa seytaane wal balaya. Wajal harimana hariman amina wa kun bi hifzi kafilan damina. Wajbula xayra min ajati asiti wagfi anil afati. Hudni ani seytaane ya jalilo wa maskani wa kullu ma awlo. Ya Allah ya Hafisu ya salamri ya fa xalqi ma bil khari. Ya Allah ya Hafisu ya salamri يا فائق خلق ما بالخير يا الله يا حفيظ يا سلامري يا فائق خلق ما بالخير يا الله يا حفيظ يا سلامري يا فائق خلق ما بالخير نفسي وديني سمالي والولا ومسكني لك وديعة أبا نفسي وديني سمالي والولا ومسكني لك وديعة أبا. Barke Borom Tuubaa.
Macha allahu, mbokk yi, mi ngi noonu ngeen déggee léegi Serigne Mbaye Lo, tabarakallahu, ci xasida yu am solo yooyu. Xam naa ne des na dellusiwaat ci moom léegi rek, incha allahu taala, mu yëkkatee ko xasida gi nga xamante ne mooy Matlabul Fawzayni, fa tabarakallahu. Waaye mbokk yi, ba léegi rek noonu la ñuy àndeek yéen ci seen émission tarbiya ak seen xarit, seen soppe Serif Assane Mbaye Naaru Kawsara, ak seen télévision bi nga xamante ne mooy Thiès Média ci émission tarbiya. Bu ko defee rek dañuy daal di jox sunu waajur wi, bu ko defee mu nuyoo, ñu tàmbali ci waxtaan wi. Baye Dagga, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Naar. Ñoo ngi lay nuyu te di la ziar. Di nuyu équipe bi nga àndal. Leen ñaanal it li ngeen di yëngu yàlla na jëm kanam. Yàlla na ngeen dem ba ku nekk yor sa yëfi bopp. Te kër gi yaatu lool ba àgg fu ñu yaakaar woon ne dana fa àgg ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax moom diine moom lu koy jëmale kanam rek jar nay ñaanal. Te yéen wax dëgg Yàlla li ngeen nekkee ci dëkk bi lu rafet la. Ndax këru diine gu nekk da ngeen fa dem. Jamono yee wees maa ngi leen di gis kër ma daaro. Fan yee tam maa ngi leen di gis kër maam Alaaji ci imam. Kon yal na Yàlla yokk man gi ba mu gën a yaatu lool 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 ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin. Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu kaddu yi nga xamante ne bii mooy sunu wayjur wi di Baye Dagga Mbeng, fa tabarakallahu, ci nuyoo bu am solo boobu. Waaye noonu rek la ñuy ànd ak moom ci waxtaan wi nga xamante ne bii tànn nañ ko tey jii, jëmale ko ci kër gi nga xamante ne bii mooy kër suñu wayjur wi nga xamante ne mooy suñu maam Makumba Mati Mbeng. Makumba Mati Mbeng nag, bu nu ko tuddee dinañ tudd doomam ju baax ji nga xamante ne mooy Baye Dagga. Xam naan waa di sëtam boo xamante ni bii, fa tabarakallahu, la ca maam dañ ni sët a koy jël, waaye xam naa ne buñ ci tàbbee ba ci kanam, incha allahu taala, da nga xamante ni bii maamam la mu bëggoon sët bu ni mel, fa tabarakallahu, sunu waajur mi ngi ciy góorgóorlu. Bu ko defee Baye Dagga, liñ lay njëkk a laaj mooy kan mooy Baye Dagga Mbeng?
Waaw, Dagga Mbeng de ab taalube la boo xam ni mi ngi ci yoonu Cheikh Ahmad Bamba. Sama waajur yi itam tudde ma xaritam boo xam ne ñoo doon bokkandoo, doon jàngandoo alxuraan ca Louga. Man moom la mu tuddee. Nekk naa koo xam ne itam jaare na ma ci barab yu baree bari, ndax jàngaloo na ma alxuraan ba Yàlla defal ma ca la ma ca bëgg. Mu dugal ma it may jàng xam-xam. Fa ma jëkk a yóbbu ma di fa jàngi alxuraan mooy Mauritanie. Dëkk bu ñuy wax Nimzaat. Ab shérif moo ma yoroon bu ñuy wax Abdourahman, moo ma jàngal alxuraan. Nekk naa fa lu mat daanaka 2 at di gëstu alxuraan. Ma demee ba Yàlla def ma wàcc alxuraan, ma ñibbisi Sénégal, mu yóbbu ma ci daara sëñ Mor Mbay Siise ga ca Njaareem. Foofu it nekk naa fa, jàng fa alxuraan, yeggale fa sama àlluwa, di gëstu it xam-xam. Tey sëñ Mbay Ngiraan mii ngeen di gis muy wax ci Njaareem, ba mu ñëwee sëñ Mor Mbay Siise man la ma moom la ma booyloon am néeg ma nekk fa. Jàng naa it tubaab, ndax bi ma jàngee alxuraan ba àggal li ma bëgg yëpp, mu ne ma maa ngi lay sant. Li ma bëgg nga defal ma ko, defal nga ma ko, yow seetal li nga bëgg ma defal la ko. Ma ne ko damaa bëgg jàng nasaraan. Mu ne ma du ci dal. Waaw, xam naa ña mu nekkal wax ko waxtaan rek ba mujj mu dugal ma. Ma jàng am école bi ma jëkk a duggee mu ngi tudd école docteur Samba Gueye bu Grand Dakar. Voilà, duggee jàng fa tubaab ba Yàlla def bi ma amee sama certificat ba tàmbali jamono yooyu sixième la ma sama papa daal di génne. Bi ma ñëwee ma daal di Dem armée. Waaw, 1965 laa dem armée. Ba ma demee génnee ba mu ñëwee it laa ànd ak moom laxas dem Mbar. Muy dëkk boobu ñuy waaj a waxtaane. Fa laa ànd ak moom. Waaw.
Jërëjëf mbokk yi noonu dégg ngeen li nga xamante ne bi mooy présentation bi nga xam ni Baye Daga Mbengue def na ko ci palmarèsam. Loolu nga xamante ne bi mooy fi nga xamante ne bi fu ñuy jaarale doomu nit ku baax, waajuram jaarale na ko fa ci wàllu jàng alquran, sàkku xam-xam ak tarbiye ko ci jëmmi boppam ji moom waajuram, ba pare defal ko tarbiye boppam. Waaye mu dem quartier nga xam ne loolu lépp lam ca jublu mooy ak tarbiye ak defaru rek, ba ni mu yëgsee ci nga xamante ne bii mooy dëkk bi nga xamante ne bii moom la ñuy waaj a waxtaanam muy Mbar. Bu ko defee rek dañuy delloowaat kaddu gi laaj la Baye Daga, ñi ngi waxtaane sa maam ju baax ji nga xamante ne bii daa bokkoon ca mag ña àndoon ak waa kër Cheikhul Khadim yi, mooy sunu maam Makumba Mati Mbeng. Kan mooy sunu maam Makumba Mati Mbeng?
Waaw, Sëriñ Makumba Mati Mbeng moom nitu Yàlla la woon. Ndax sunu borom da ko soloon lu bare bari ci moom. Sëriñ Mañaaw Silla moom la daan àndal. Ginnaaw bi la ko sëñ Mañaaw Silla yóbbu ci Sëriñ Touba. Mu defal ko ay kiimaan yu rëy ci alxuraan, ba lépp lu mu daan def ak dindi ci alxuraan la ko daan def. Ginnaaw ba it amante naag sëriñ Maam Makoddu Sàll. Waaw, Maam Makoddu Sàll itam xaritam la woon, tuddante nañu sax ñoom ñaar doom. Waaw, Makoddu Sàll, Maam Makoddu tudde na Makumba Mati doom, Maam Makumba Mati tudde na ko doom. Doom jëm ko tudde moo nekkoon Mbar, jamono ji la wàcc liggéey. Waaye moom nitu alxuraan la woon. Lu mu daan def ci alxuraan la ko daan def, lu mu daan dindi ci alxuraan la ko dindi. Yàlla mayoon ko nag mu jaxasoog ñu bari ba ci buur siin sax nekkoon na ak moom, daana ko defloo ay ñaan, mu di muy dem ak moom ci dëkkam di fa tëjoog moom. Ginnaaw bi nag la Yàlla def mu laxas jógee Mbengeen, maanaam gàdd mbaraama, fa la jógee dem Gosaas, nekk fa, daal di dem kër xaali. Ba mu demee kër xaali itam la toog ba yàgg mu ne dafa war a wut ab dëkku boppam. Mu jógewaat kër xaali ñëw Gosaas, fanaan fa kër doomu baayam ko ñuy wax Abdoulahi Mbeng. Wala laxase nag jóg ni day seet si àll boobu ñuy tudde Mbar. Àll boobu it wax dëgg Yàlla ba mu fay ñëw, bu ñuy wax Mbutu Sow la fa fekkoon ak Moussa Sow. Ñoom ñooñu la fa fekkoon, laaj àll ba. Ñu ni ko àll bi de bari nañu ko laaj, waaye kuñ ko joxe doo fi fanaan. Mu ni moom waaw kiimaan ya fa nekk, ndax booba àll ba ay gaynde fa newoon ak ay jinne. Ah, moom mu ni moom de buñ ko fa joxee, bu soobee Yàlla yonent bi li mu fi bëgg dana ko def. Ci la ko chef de canton Colobane ba ni ko léegi ñu bari jaar nañ fi mënuñu cee jot, yow nag nee nga bëgg nga ko, danaa la ko jox. Li ma lay dimbalee nag mooy waxtu moo fi jaaree rek danaa la wàcceel ñetti xandi ndox. Booba àll ba kii la dafa fattoon taraj, suuruur moo doon garab ya. Léegi nag ba mu fa nekkee daal di fay fanaan ba set, mu daal di wool ay doom ne fas naa yéene sanc dëkk bi. Ah, ba mu ñëwee di gor ànd ak ay rakkam ak i doomam ak ay sëtam. Ba ñëwee tàmbali ci àll bi, ñu ngi dal dëkk bu ñuy wax Cawañ. Boo jógee Njenne jëm ci bu jëm si Mbar, am na dëkk bu ñuy wax Mbar Cawañ. Ab pël moo ko fa jëkk a dalal, fekk ko ci àll ba muy liggéey, bagaanu soow la ko fa jëkk a teral jox ko ko. Ba waa Mbengeen, ku dëkkoon Mbengeen ci Mbar, dañ daan wax ni sax bu la pël ruuralee doo lekk am ruuram, ndax pël fi jëkk a def teraanga ci dëgg Mbar. Jamono yooyu nag la tàmbali di gor àll ba.
Jërëjëf mbokk yi, jamono joojee la tàmbali di gor àll ba, moom la Baye Daga wax ci ki nga xamante ni mooy maamam Baye Makumba Mati Mbeng. Nga xam ni loolu pas-pas la. Pas-pas mooy loo xamante ni bii jàpp nga ne lu kenn mënta def la, yow nga jaayante ne bu ngeen ma ko joxee ma def ko. Te yaakaar naa ne ba mu ko joxee it am na ca ndam, am ca ndam moo waral mu samp fa daara, am fa ay tool, defar fa ay nit. Yooyu yëpp xam naa ne incha allah buñ ci duggee ki nga xamante ne bi mooy Baye Daga dina ci def ay leeral. Loolu lépp nag la nga cay déglu mooy nit boo ragalee Yàlla rek, lu Yàlla bind daf lay ragal.
Boo ragalee Yàlla, lu Yàlla bind daf lay ragal. Suñu maam Makumba Mati Mbeng nekkoon nitu Yàlla boo xamante ne bii alxuraan rek la wóolu woon, moo doon ar moom, moo nekkoon léppam, moo taxoon nag fa tabarakallahu ñu sancaloon ko foofee. Waaye ma bëggoon nga wax ñu naka la doon doxee ci ak tarbiya, ndax émission bi nga tudd tarbiya, te ku xam ku sanc daara di nga mën a indi ay leeral ci tarbiya. Kon maam Makumba Mati Mbeng nan la doon doxee woon ci ñam jamonoonte loon foofu?
Waaw, ñi mu jamononteloon maanaam ci jamono yooyu, wax naa la nee na sëriñ Mañaaw Silla moom loolu ñu daan wax ci seen wax yu njëkk ya, dañ daan yàkkalante. Yàkkalante mooy tey nga ñëw jël ka alluwa nga bind wet gi ba mu fees dell, nga jox ko moroom te doo xool. Da ngay bind ba mu àgg dem ñu di ko seet, buñ ci gisee loo xam ne ay jël jël la ñu wax la ko. Macha allah, noonu lañ daan defante moog sëñ Mañaaw Sill. Yàlla mayoon ko lool nag lool ba mu sanc ay daara foofa, yor fa ay donga mbengeen, gàdd mbaraama, fu ci nekk yor na fa ay donga doon leen jàngal alxuraan. Waaw, di leen tarbiya. Ginnaaw bi moom mi ngi jokk nag ci sëñ Modou Moustapha Mbacké. Waaw, moom moo doon sëriñam bi nga xam ni moom la jokk, moom mooy digganteem ak Cheikh Ahmad Bamba. Waaye li mu yor, barke bi mu am ci alxuraan ba lu musaan def Yàlla nangu ko, mi ngi ko jëlee ci sëriñ Touba, ndax sëriñ Touba moo ko ñaanaloon, wax ko ni ko may naa la barke alxuraan. Ci la daan def, ci la daan dindi. Tarbiyoom daal maanaam dafa jóg rek Yàlla yëkkati ko, mu Yàlla man loo ko alxuraan, mu yor ay donga di leen jàngal. Waaw, Kébémer, mbengeenu Kébémer, gàddu mbaraama ba ci Mbar. Waaw, loolu noonu la daan jaarale ci aw yoon.
Jërëjëf. Ba ci Mbar, ku wax Mbar na di nga wax jàmbaare l'islam ja Serigne Modou Aminta Fall, ñu ngi koy ñaanal sunu borom dolli ay leeram. Waaye noonu la ñu nuyoo njaboot ak boppam Serigne Amdi Fall ak Serigne Bassirou Fall alquran, ñi nga xamante di suñuy Serigne di suñuy xarit. Waaye ba ci nuyu seen xalifa ki nga xamante ne bii mooy Serigne Fallilou Fall, nga xamante ne bii ak ki nga xamante mooy Serigne Moustapha, ndeysaan Serigne Moustapha Fall, ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara, di ñu ziyaara mbooleem njaboot ak Serigne Modou Aminta gépp, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax a baax. Xam naa ne sax ba baay dàgg bu duggee ci waxtaan wi incha allah dinañu leeral diggante ki nga xamante ne bii mooy Maam Makumba ak Serigne Modou Aminta, nga indil ñu ci ay leeral ca Mbar.
Waaw, maanaam diggante mag maam ki sëñ Modou Aminata Fall, yàlla na Yàlla yokk leeram. Man mi daanaka moo ma yar, ndax bi may nekk Mbar fa sama waajuru baax bi Cheikh Ahmad Bamba, daanaa jàng yi ñuy def ci rajo yi, kenn dàqu ma ko woon a jàng. Waaw, yëkkati xasida dama ko daan def. Jàngal naa sëñ Modou Aminta Touba Fall ba bët set, muy laaj ki doon jàng kan la, ñu ne ko doomu sëñ Bamba Mbeng la. Booba it wax dëgg Yàlla maa ngi yëngu ci saxaar yi, ndax sama waajur ba ci saxaar la jëkkoon a nekk. Bi mu retraité nag la ma Yàlla yóbbu ca barab ba ma di fa yëngu. Maanaam li ko boole ak sëñ Modou Aminta Fall, wax naa la bi mu ñëwee tàmbali di gor, tàmbalee buntu Mbar di gor ba jëm yoonu Kolobaan, ba yoonu Kaffrine ak yoonu Gosaas. Bi muy gor am na ku mu daan àndal koo xam ne ab taalubeem la, ñu daan ko wax maam Góora Mbeng, Góora Kumba Galo lañ ko daan dàkkantele. Wax na ma ne jamono yi muy jànkan jëflante gaynde yi foofu, nee na gor nañu ba digg bëccëg ñu xiif, mu ñëw fekk sama maam fi mu toog, mu ne ko ah kaang mi ñun di xiif nañu te gisuñu dara luñ lekk. Maam Makumba nee na mu jël benn bant jox ko maam Góora, lii mu bant ba jox ko ne ko demal nga sànni ko ci àll bi. Maam Góora nee na bi ma ñëwee sànni bant bi ci suuruur yi, ne suuti kéwal laa gis mu tëb. Bi kéwal gi tëbee, ne suuti gaynde ñëw, gaynde gi daal di fàdd kéwal gi, teg ñaari tànk yi ci kaw kéwél gi, kéwél gi wequtu waaye reyu ko. Maam Góora nee na ma daw delsiwaat ci sama maam ni ko ah gis naa kéwél goo xam ne de gaynde gi fàdd na ko. Sama maam jëlaat beneen bant ni ko demal nga jàll jël ko nga sànni ko gaynde gi ci gannaaw. Bi mu ñëwee taxaw sànni ko gaynde gi, gaynde gi bàyyi kéwél ga dem ba ci mu ñëwaat waxaat ko, mu ne ko demal nga jël kéwél ga nga andi ko. Bi ñëwee ñoom ñoo ko rey, def ko ay jël seen wàll. Sama maam ni leen jox di ne jox leen gaynde gi wàllam. Bañ ko joxee la gaynde gi seex loolu daay ci àll bi. Ci loolu lañ doon jànkonteel ba àll bi bari lool ay gaynde. Sama maam man ki nga xam ne moo jur sama waajuru góor di sëñ Bamba Mbeng, moom lañ jëkk a rob Mbar, ñi di ko wax Ndey Xuja Massa Marème.
Biñ koy rob, maam góora ba tey moomu ko nettali, nee na dañoo toog di ko rob ci boobu ñu ngi naaf. Ay gaynde yu bari ñoo fees ci armeel ya. Ay gaynde yu sibi fees dell yéeg ci kaw naaf yi. Maam góor a ñëw ni sama maam, ah, waa àll bi di ñuul na ak i gaynde. Mu ne waaw, ñoom dañoo bëgg a fekke ki ñuy rob. Muy sama maam ki jur sama baay, muy Ndey Xuja Massa Marème. Léegi biñ ko robee ba àggal la gaynde yi tasaaroo. Mu ni leen da leen ni woon bu kenn laal benn gaynde, bàyyi leen ko leen, ndax dañu bëgg a fekke ki ñuy rob. Biñ ko robee ba àggal nag la gaynde yi tasaaroo. Sama waajur bu góor di Cheikh Ahmad Bamba daan wax ni ma dañ daan tëdd ba guddi nga ubbi sa bunt fekk gaynde boof fi, ngay puusante gaynde gi ba mu génn, nga jël saw yet di dóor, ñuy dem ñu daw dugg ci àll bi. Lii cosaanam la woon. Nekk nañ fa di liggéey, di gor, di gor, di gor ba lañ soxal woon ñu am ko. Benn cumburu mbaam la fa gaynde musa fàdd. Booba ñoom Mbar amul woon ndox, ñu ngi daan dem dëkk bi ñuy wax Kolobaan, daan roote di ñëw. Nee na bi ñu rootee bay ñëw ba ci yoon wi, gaynde galen yoon wi, benn gaynde. Nee na gaynde si wi gu rëy rëy bari. Nee na mbaam yi ñu waroon di rab rabi. Nee na ñu daal di ne ah, nañ dem rek, nañ gëdd. Ñu daal di gëdd romb gaynde gi. Biñ demee cumbur bi toppoon gannaaw moom la gaynde gi fàdd. Bi mu ko fàddee daal di koy lekk. Ñu ñëw wax ko sama maam. Sama maam ne nga ni lan? Mu ni ah, fàdd nañu cumbur bi sax, sama benn rakkam moo ko moomoon. Ginnaaw bi la sama maam ni dem leen ngeen fekk fa mu tegoon tànkam ngeen tibbal ma ko. Ba ñëwee gaynde ga fa mu fàddee mbaam ma, ñu ñëw jox ko ko, mu def ci la mu cay def ni bis ni ki tey gaynde yi ab daañu ab la dëkk ba. Keroog la fa gaynde yi tox.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, ba loola jeexee itam Yàlla def ñuy liggéey di liggéey ba bay dëkk, jinne yi soog faa ñëw. Waaw, jinne yu bari nekk nañ fa di weesoloog ñoom, Dëkkandoo ak ñoom.
dëkkandoo ak ñoom.
Jéem nañu nag lu baree bari ci sama maam, ndax am na benn bis, maa ngi koy wax ci téere bi ma bind ci moom. Benn pël ñëw ci biir njabootam daal di andi benn legatu soow, di leen jox soow. Sama maam boobu mi ngi ci néeg bi. Bi mu génnee la ñoo gis pël bi daal ni yéen mbaa jëlu leen ci moom dara? Ñu ni ko déedéet. Mu ni bu fi kenn jël dara, ndax kii du jinne, moom kii du pël, jinne la. Daal ni ko aci jógal. Mu daal ni ñokket jóg, daal di jéggi ñaari jéego nee lañ def, mu def ngelaw ni mes ak moom. Bis boobu nag la maam daal di woolu kilifa jinne gi. Am na benn Baay Faal bu ñuy wax ndigal, ma nga newoon fële ci Fass Mbaaw. Mus naa faa dem di waxtaan ak moom, mu laaj ma ne ma yow foo cosaanoo? Ma wax ko ko, mu ne ma ah, Mbar la koo fa xam, ndax xam nga ma ko ma mati mbeng? Ma ne ko waaw, mooy sa maam. Mu ne ma ah, ku kiimaane woon la. Ni ma jinne ya ko sonaloon te nekk ci dëkk ba ba mu xëy dàq leen dëkk ba, ndax xam nga kilifa jinne ko nu mu tudd? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kooku tekk lu tuddoon.
Tekk.
Tekk moo doon kilifa jinne ya fa newoon. Keroog bi ñu defee loolu nag la maam Kumba woolu nag kilifa jinne ni ko nag ay yéen léegi deseetu leen nag man lu dul fas yéene nag faagaagal sama njaboot. Léegi nag gaynde lu mu lekk daal daa gis lu jinne. Mu ni danaa delloo si waat jin gaynde yi ñu ñëw, bu ñu ñëwee dinaa leen tënk fii ba gaynde yi lekk leen ñu dem. Keroog la ko tekk moom ñaan ni ko maam may ñu abal la àll bi.
Ci
Waaw, keroog ci guddi sama waajur yi nettali na ma ko ne ma ci guddi ba ñuy roñ seeni bagage, tekk daa dem ba mu yàgg mu delsi ni ko gis naa fu ñu war a toxu. Sama maam ni leen fu ngeen war a toxu? Ñu ne ko ca àllu Tambacounda ba. Sama maam ni leen kañ ngeen dem? Ñu ne ko fas yéene nañu roñ suñuy bagage bu guddee. Sama papa nettali na ma ne ko dañoo tudd bu guddi. Sama maam ni leen ndax bëgg ngeen a gis gay jinne?
Ndeysaan.
Ndax ñii nii di bëgg a dem. Sama papa ni déedéet, nañ leen bàyyi. Nee na ba ñuy dem ñu ngi mel ni ay avion guerre lañ doon génn dëkk ba. Foofee nag la Mbar libéré. Ah, moom sëñ Modou Aminta Fall, jamono yi may waaj di def gàmm daanaa fa def gàmm. At mu jot penc mi ñëpp daan dem, sëñ Fall loo daan dem. Ousseynou Touré, yàlla na Yàlla yokk leeram, moo yoroon oto yi daan dem. Sëñ Modou Aminta fii laa ko fekk ci kër gu mag gi, ni ko ah sëñ bi, man de damaa bëgg a def gàmmu Mbar ngir di jokkaat sama maam. Mu ne ma ba nga ko waree def daa yàgg.
Ndeysaan.
Ni ma man de ba may ñëw Mbar, Moo ma ko wax, ma nga ci dëgg, maa ngi ci fenn la ma ne 20 at laa am. Ba may ñëw Mbar di fekk sama maam boobu maa ngi am 20 at.
Ndeysaan.
Ah, Touba Fall googee sama maama leen ko jox. Mbar bañ ko defaree ba mu àgg, ñoom fa dalal mooy sëñ Balla Coro moo fa nekk. Boo demee Mbar Mbàkkee nga fa, boo demee ci biir Mbar Tiwaawan nga fa.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp Maamu Kumba leen fa dalal. Nii daal cosaan la ci gàttal, noonu la demee. Ba léegi dëkk ba dëkk bu rëy la, ndax ñetti gaaraas nga fa. Am na gaaraas boo xam ne Gosaas la jëm, am na gaaraas boo xam ne Mbàkke la jëm, am na gaaraas boo xam ne Kaffrine la jëm. Ñetti gaaraas nga ci dëkk bi.
Ndeysaan. Jërëjëf mbokk yi, ba tey yéen a ngi ànd ak seen émission tarbiya ci Serigne Assane Mbaye, ñu ànd ak seen waajur wi nga xamante ne mooy Baye Daga Mbengue ci li nga xamante ne bii mooy waxtaanu cosaan. Lii day taarix loo xamante ne bii kilifa gii ñuy waxtaane day kilifa, xam nga ne koo xamante ne bii day tuxal ay jinne, di tuxal ay gaynde, maanaam dëkk ak ñoom te kenn bañ a yàqal kenn. Loolu mooy nitu Yàlla. Dama nee la léegi boo ragalee Yàlla, lu Yàlla bind daf lay ragal. Te tamit am na ci loo xamante ne ay mbindaa fon la, te tamit alxuraan moo man ijaaba, moo man, maanaam ni ma ko bëgg a leerale mooy baatin na man, baatin bokkul ak bëti neen. Te ni ma ko bëgg a waxee mooy tamit turu Yàlla man saytaane, turu Yàlla man seytaane. Te bàyyi ma ko ma sëñ ma ku ma Mati Mbeng dafa yoroon ijaaba, amoon turu Yàlla woo xamante ni fa tabarakallahu lépp nag génnuloon alquran. Boo xoolee ci sëtam bii fa tabarakallahu des na ci egsiwaat tuuti, moom noonu rek la ko Yàlla bindee. Fii mu nekk nii fajkatu aajo la, nekk ci loo xamante ne bii lay maamam bàyyi woon, ay baayam bàyyi ko fa tabarakallahu mu di ci dox. Incha allahu taala des na ci indi moom ay leeral léegi. Bu ko defee rek noonu ngeen déggee fee nga xamante ne bii mooy Mbar, sunu wayjur wi nekkoon fa noona, jaxasoo woon fa ak ña nga xamante ni ñoom la jaxasoo woon ci wàll wi nga xamante ni moom la ko Yàlla mayoon. Kon ñoo ngi santaat bu baax ki nga xamante ne bii mooy Baye Dagga ci leeral gi nga xamante ne mi ngi koy leeral. Waaye ba tey rek mbokk yi ñu ngi wax rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, suñu kilifa gi nga xamante ne bii moo fi bàyyi ko barki démb muy Alaaji Abdoul Aziz Fall. Alaaji Abdoul Aziz Fall moom Serigne Modou Moussa Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridine, yàlla na ko Yàlla defal njëggal, teeral ko ci àjjana yi gën a kawe, wanale ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye noonu la ñuy jaale tamit ki nga xamante ne bii mooy Pape Malick Sy, nga xamante ne mooy caatu Serigne Babacar Sy fa tabarakallahu, di nit ku baax, yal na Yàlla dolli ko leer fa tabarakallahu, ak ki nga xamante ne mooy sunu baay bopp bi nga xamante ne bii mooy Imam Ndiol Cissé. Imam Ndiol Cissé di sunu baay, di sunu xarit, di nit ku baax koo xamante ne bii fa tabarakallahu yal na ko Yàlla dolli leer. Noonu lañ koy jaale Alaaji Góora Ka, di ko jaale ki nga xamante ne bii mooy waa Medina Fall gépp. Noonu lañ koy jaale tamit Baye Góora Jóob ak mbooleem ñamu bokkaloon jumaa ja, Imaam Oustaz Nooru Ndaw ak ki nga xamante ne bii mooy Mame Malick Sey ak magi jumaa jëpp, jumaa yi nga xamante mooy jumaa ji ci Madina Fall nga xam ne Imam Ndiol yoroon fa bànqaas bu am solo. Yal na ko Yàlla defal ajjana ju kawe ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi koy jaale ak njabootam gépp. Waaye ba tey rek dañuy dellu si waat rek, xam naa ni dañuy dugalaat Serigne Mbaye Lo mooy mu barkeeluwaat tuuti ci xaside yi incha allahu taala, ñu dellu si waat ci laaj yi ak sunu baay Dagga Mbengue. Bu ko defee Serigne Mbaye, bismillah.
Ya Rahmaanu ya Rahim rabbi bima yasrahul asxaana qad fajaa bijaay afdal man lillahi qad lajaa. Rabbi bima yasrahul asxaana qad fajaa bijaay afdal man lillahi qad lajaa. Hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sadri al yawma nuran satian malaw. Muhammadun sallallahu لاي في أبد عليه في إسبعي كل بكلا أدعو إلهي الذي مت مواهبه لجملتي خلق ما يختار من براو. ناجيت جل أقواما وكرمني تكريم هاد وكل من لأن بريا. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يعني عني شر من قرآن خرا خدمة المستوى عن كل مفسدة والتلحمي خلق يا من جد بدا. خدمة المستوى عن كل مفسدة والتلحمي خلق يا من جد بدا. يا مالك الملك يا مالك الملك يا مالك الملك يا مالك الملك. Te Yàlla yaay buuri buuri yaa malikal mulk yaa man jallaan xawadin irham jami al wara yaa diyan radaw ma tama xadnaaw xalbu min dararin bijaaya afdal liman lillahi xad laja. Taafeeri njoola Aminata yaa donnu njoola Aminata yaa donnu njoola Aminata Tuuba di seen Madinata yaay weer wi tim waa xarnu bi. Taafeeri njoola Aminata yaa donnu njoola Aminata Tuuba di seen Madinata yaay weer wi tim waa xarnu bi. Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo fi maas la dale fii ba weesu faas yow la nu jébbal xarnu bi. Yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo fi maas la dale fii ba weesu faas yow la nu jébbal xarnu bi. Raayum ngëneel wi yaa ko yor yaa teggi tuur ba daw bashar wi naaru góor ak fasu mbër rawante wun ci xarnu bi. Bismillah.
Barakallahu mbokk yi, mi ngi noonu nga xamante ne bi Serigne Mbaye Lo kenn doyalul fa tabarakallahu ci li nga xamante ne bi mooy marsiya yi nga xam ne def nga ko ci ki nga xam ne mooy Cheikh Modou Moussa Mbacké. Waaye noonu rek la war a demee ndax kii ñuy waxtaane moom rek la wóolu woon. Moo tax ñi ngi ñaanalaat bu baax sunu maam ji nga xamante ne mooy Mame Coumba Mati Mbeng, yal na sama borom dolli koy leer ci barke borom Touba Khadim Rasoul. Waaye bàyyi fii sëtam bu baax bii nga xamante ne bii moom la ñu jot a dalal tey ji muy Serigne Dagga Mbeng nga xamante ne fa tabarakallahu ku dégg nii mu waxee xam ni la ca maam sëta koy jël. Bu ko defee rek dañuy dellusiwaat ci laaj yi. Baye Dagga, lan nga nu mën a indil ci li nga xamante ne bi moom la seen maam bàyyi woon ndono li, lan nga nu ci mën a indil ci leeral?
Waaw, jërëjëf sëñ Naar. Sunu maam bàyyiwuñu lenn lu dul alxuraan. Alxuraan la ñu bàyyeel sama waajuru góor wa di si Ahmad Bamba. Jamono yi ñu sancee Mbar ba noppi da doon jaay. Bi mu ubbee butigam di jaay, sama maam fekk ko fa. Ni ko Bamba looy def? Mu ne ko damay jaay. Mu ne ko ah yomal xiyaam boo mokkalul alxuraan bu ñu laloo bu ñu layoo dinaa la yey. Sama baay nettali ma ko ni ma ba mu ko waxee loolu ba dem toog ci pénc ma. Sama baay nee na ma ñëw fekk ko fa mu toog tëj ca boutique ba, ñëw fekk ko sànni ko caabi yi. Ni ko bu ma mokkalul alxuraan dootoo ma teg bët.
La ilaha illallah.
Ci la sama papa laxase. Bari nañu ko xam lool ci wàllu Tiwaawan, ndax sëñ bi dëkk Morolan mus na ma woolu.
Ña fa jommal.
Booba xam na sama waajur am jigéen ju mu xamanteel. Ñuy wax ba àgg foofu, mu ne ko xanaa Bamba bàyyiwu fi doom? Mu ne ko ah kañ. Dem naa ba Morolan fekk ko fa. Ñuy am ay kàddu yu bari ba mu won ma sax téere ba nga xam ne moo fasante, moom la fasante woon ak sama papa. Ni ma ku mën a bind, loxo ku loxoom rafet, ku mën alxuraan.
Ndeysaan.
Sama papa yor na ay daara, ay donga. Moom jàngee ba mokkal alxuraan, ñëw Mbar. Bi mu ñëwee Mbar fekk baayam toog, mu ne ko kooku kan la? Mu ne ko mën a Bamba. Mu ne ko looy wut? Sama baay nee na ma tàmbalee Bàqara di tari ba naasi. Am na guy gu ñu tuddee jeegu Mbar, ndax ba ñuy sanc Mbar buy ba dafa safoon suukar. Ñu bari ca lañ daan wut di ko def njambaan, di ko naan. Ñu tuddee ko jeegu Mbar, maanaam ki nga xam ne mooy toggal dëkk bi. Sama baay nee na ca guy googu laa doon wër di wër di tari alxuraan ba jeexal. Sama maam ni ko tey jii de boo doon jaam yaa moom sa bopp, waaye des na, demal nga laxas ji nga jàngi xam-xam.
Sama baay ci la jógee, sama maam teg ci ni ko foo dégg ñu ni génn na àddina, jarul ngay ñëw, fa nga toll ñaanal ma fa. Wala sama papa dem Taïba, dem kër ma mbay xari, fekk ki jur sama waajuru jigéen, sama yaaya nga nele, muy maam Mor Thiam, doon notable mag ca kër ma mbay xari. Boo jógee mbayeen, foofu nga jëm.
Waaw waaw. Kër Mambay.
Fa la sama baay daloon, yor fa daara di jàng di jàngale. Fa lay jàng, daana wax ne ma bu ma mosaan jàng bu guddi ba xale yi tëdd, ma yëkkati sama baat fu ma toll di tari Alxuraan di jàng.
Ci.
Nee na mus naa koy def bu guddi, sa maam nelaw nelaw munta nelaw, mu ñëw fekk ma ci mbaar mi ma nekk, ni ma waa ndongali noo tudd? Mu ne ko man de sëñ Bamba Mbeng laa tudd. Mu ne ko sa Alxuraan ji neex na lool, nelaw naa nelaw mënu maa nelaw.
Ndeysaan.
Sama waajuru sax waxoon na ma saar wa mu tolloon ak baat ba mu tolloon di ko baamu di wax ak moom. Mu ni ko bis ni ki tey de yor naa ñaar ñu mat a dem kër, ka ca mag may naa la ko ci barke Alxuraan.
Ndeysaan. Ci.
Moom lañ ma joxe sama yaay. Sama baay daana wax ni ma dërëm joxuma ko ko, joxuma ko dërëm, du ñaar dërëm, du ñetti dërëm, Alxuraan laa doon jàng ba sama maam yëkkati sa waajuru jigéen teg sama loxo.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Kooku moo ma meññ. Ah, mu nekk fa nekk fa nekk fa bu mujj mu jógewaat fa delluwaat Mbar. Ba mu delluwaatee Mbar, sama maam yabalaat ko ni ko demal nga gëstu ci xam-xam. Mu soog a dugg àll bi di gëstu xam-xam ba sama maam nelaw. Na mu ko waxoon la def. Nee na fa mu toll la toll, ñaanal ko. Sama maam ma nga ñu rob ca digg Mbar. Fañ ko rob, boo fa demoon tey seng du ko wër. Fuñ ko seng, buñ ko tegee bu bët setee nga ñëw fekk seng yi ci àll bi, nanguwul dara dara wër ko. Foofee la sama maam nekk. Sama maam bu jigéen foofu lañ ko rob, mooy kama la netti woon ni bañ koy rob gaynde yaa nga fa. Foofu ma nga ñu rob foofee. Ci loolee nag ci laa juddu, mayta mu dugal ma ci Alxuraan may jàng. Lii mooy li nga xam ni mooy sama cosaanu papa ak fi mu gisee sama waajur wu jigéen bañ may ko ko ci barke Alxuraan. Ci laa nekk may itam ba man jàngee ba ñëw, mu ne ma gërëm naa la, sa mujjit mooy dàq sa njalbeen.
Ndeysaan.
Maa ngi ci sant Yàlla bu baax. Ndax mayit jóge naa fi dem Europe, nekk naa ko 1988, fa la ma fekk. Di histoire Mauritanie bi ak Sénégal, booba mag ma fekk dëkk bu ñuy wax Bordeaux.
Bordeaux.
Wala nekk daana ma bind lettre am di ma wax ni ma foofu nga nekk ngelawal yéefar ngay noy, ndox mi sellut, waaye foo nekk di jàng Alxuraan maa ngi ci sa wet, boo bàyyi Alxuraan génn naa ci yow.
Ci.
Lii laa nekk woon moom. Nekk na it moom chemin de fer ba ni mu à la traité. Sam papa musta takk montar, musta sol pantalon, musta sol chemise bu am col. Foo ko fekk mi ngi bokk Alxuraan. Boo ko fàttalikoo, am na ñaari saxaar yu mbëkkante woon diggante Ngumba ak fële Géewul. Bu yàgg la. Saxaar googee sama bàyyi ko defoon.
Ci.
Jógee Dakar ñëw ba Thiès, ñu war a yokk benn machine bu may doole wagon yi. So ñu ni kuñ ciy dugal, ñu ni Bamba.
Ci.
Ñu dugal sama papa ci machine bi. Bi mu demee ba Géewul, fa la benn saxaar yi marchandise yi jógee Saint-Louis di ñëw, fa la ñu daje ñoom ñaar.
Lee.
Sama papa rek fa des.
La ilaha.
Nee ñu man mii booba ma fekk may jàng. Bi ma ñëwee bëccëg bi kër gi fay del, ma naa lu xew, ñu ne ma saxaar yi demoon biir de sa bàyyi moo defoon bi jógee Dakar, waaye accidenté ne, nee ñu kenn jógul. Sama jarbaatu baay bi ñuy wax Aliou moo ko yoroon doon ko jàngal Alxuraan. Kooku mu mujj dem gaaru Colobane laaj, ñu ne ko ah, nee nañu am na ku des ci benn ci kenn fa des. Bañ ko woowee ñu ne ku ñu wax Bamba Mbengue fa des. Loolu def na ko ci chemin de fer. Bi mu retraité nag, mayit la ma daal di yóbbu ma nekk chemin de fer. Yàlla jox ma fa nag responsabilité bu mag a mag, ndax lu nekk yoroon naa ko fa. Ci lépp nag ci ay ñaanam. Ndax daana wax ni ma bul bëgg liggéey nag ma bëgg man mii sa baay.
Ci.
Lam ma daan wax it, macha allah, maa ngi ci teg sama bët. Ndax kat Alxuraan la ma féetale woon ak jàpp sama njàmbur. Maa ngi ci si bokkam yépp it Mbar, man maa fa des ci sët. Sama maam dese na fa kenn koo xam ni Moodu Mbeng la tudd. Gannaaw kooku man mi maa fa doon ab sët, maa fa mag. Te it cër bañ ma fa jox it kazalik. Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax itam.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf. Yéen a ngi ànd ak seen télévision Thiès Média ci seen émission Tarbiya. Tey jii yaakaar naa ne ku dégg wax ji di nga xam ni topp mag ñi rek a wóor, te mag ñi la ñu jàppoon mooy Alxuraan. Lépp lu ñu am Alquran la leen ko may. Moo taxoon ci leen daan fal, ci leen daan folli. Waaye nag fa tabarakallahu, ndigal ku mu tax a naaje boo jógee dabe. Fa tabarakallahu, noonu ngeen déggee Baye Dagga Mbeng koy juróom si Ahmed Bamba Mbeng ni ko nag alquran laa la féetaleel. Waaye yaakaar naa ne say waajur wu jigéen ku nu ko joxe ngeen alquran, fa tabarakallahu, noonu rek ngay mën a mel. Mag ñi dañoo gëmoon Yàlla, bëgg Yàlla, wóolu Yàlla. Loolu nag moo waraloon ñu jëloon seen doom ji jox ko ñooñ alquran. Fa tabarakallahu, ñu ngi ci nuyuwaat bu baax Serigne Fallou Ndiaye alquran ak mboolem kilifa yi nga xamante ñoo dundal alquran, di nuyu Serigne Yelli Fall nga xamante ñoom ñëpp ay daaray alquran lañ yor, Serigne Moussa Sène ak mboolem rek kilifa koo xamante ne bi yaa ngi jàpp ci alquran, nga xamante ne alquran mooy buum gi nga xamante ne bi fa tabarakallahu boo ci jàppee rek insha allahu taala gis nañ di nga dem ba gisee sunu borom subhanahu wa taala. Noonu la ñuy siyaare bu baax tamit sunu sëriñ, Serigne Boubacar Diop, jëwriñi daayira Tasawudu Subaan, nga xamante ne fa tabarakallahu ñooñ alquran la, ñooñ la ñuy ziyaare ñëpp. Waaye bu ko defee rek bay dàgga sama réalisateur mi ngi may wax ne li ñu desee ci waxtu bariwul, xam naa ne bu ko defee rek dañ lay jox kàddu gi, bu ko defee nga tàggoo. Waaye bala ngay tàggoo rek maa ngi sant bu baax sa doom ci baax ji nga xam ni mooy Mbay Babacar Mbeng, nga xam ne bi ñu nee maamam la ñuy dalal rek da cee kontaan ba am ci taxawaay bu am solo ba tey jii ci li nga xamante ne bi mooy wàccaay yi ñu nekk, jël ay laxasaay jox ñu ni ñu sama maam ko ciy waxtaane maa lay solal. Kon yal na Yàlla defal la sutura, muy jëwriñi tailleur yi nga xamante ne bi association tailleur yi nekk Thiès, Mbay Babacar di jëwriñ ja. Kon yal na Yàlla defal ko sutura, defal ko xéewal ak ki nga xamante ne mooy xaritam bu baax bii nga xam ni mooy Serigne Leemu Ndiaye Saayibul Asrar. Serigne Leemu Ndiaye Saayibul Asrar di sama xarit, di sama soppe, nga xamante ni bii fa tabarakallahu ku gis Mbay di nga ko gis ak xaritam Aline Fall, ambassadeur Serigne Saliou. Kon ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Bu ko defee rek duñu sori, xam naa ñàkkul ay bayit yoo xamante ne wala ay way yu gàtt yoo xamante ne Baye Dagg bëgg na ko tàggoo wax ko ci maamam. Bu ko defee dañ koy delloowaat kaddu gi, bu noppee rek incha allahu rabbi Serigne Mbaye dugg ci ñu tàggoo. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Naar. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Ndax jotaay bi jotaay bu am solo la. Maanaam du ma jeexal mukk te sant ma sëñ Cheikh Ngounda Fall, sama sëriñ, sama xarit.
Ku bëgg émission tarbiya la.
Ndax ñoom gàmm gi ma daan def Mbar, moo fa jëkk a teg tànkam.
Ndeysaan.
Fekk si na ko fa ànd ak ay waa këram. Def fa nag xéewal gu baree bari.
Ndeysaan.
Ñu laaj ko it mu wax ci man seere su rafet.
Ndeysaan.
Moom sëñ Cheikh Ngounda Fall. Di ñaan Yàlla mi nga xam ne ku gudd fan moo la ko may.
Amin.
Yàlla na ko Yàlla may.
Amin yaa rabbal alamin.
Ku fegu it Yàlla la fekk. Yàlla na ko Yàlla fekk.
Amin.
Ci barke Sëñ Tuubaa, barke maamam.
Amin.
Ku baax, ku ma bëgg, koo xam ne lu nekk la may defal. Muy lu feeñ ak lu nëbb. Dafa naa ni sëñ bi war na ci am seere. Ka ca tegu mooy sëñ Cheikhouna Fall. Di sant waa këram. Ndax kooku demee woon na maa moom noo xam ne itam Yàlla rek ko xamoon. Ndax fu mu musaan jëm maa moom ñoo daan ànd. Lu nekk yi defal na ma ko, piliyaan bi moo ma ko jox.
Ndeysaan.
Ba muy dund. Yàlla boole ñu jaxasoo lool. Ak njabootam ñëpp jox nañ ma kilifteef. Muy sëñ Cheikhouna, muy sëñ Cheikh taaw bi, sëñ Fallu ak sëñ Xaadim ak sëñ ñoom ñëpp daal. Ku nekk jox nga ma cër. Li ci tegu man may ñaanal it di ñaanal sama wëllëre boo xam ni génn na àddina, muy Kala Jaxate. Daf ma daan wooye doomu ndey.
Ndeysaan.
Fàttaliku naa bis ba nga xamee ne daanaka dama faa ñëw ñaari fan la am mu génn àddina. Moo ma wool woon ma dem néegam. Di ma wax doom ndey, wax ma wax yu daw yaram. Ma ne ko waaye nag ruu du feebar. Yaram mooy tawat. Teguñu ca ñaari fan ñett mu génn àddina. Maa ngi ñaan Yàlla bi nga xam ne yërmaane yépp mi ngi ci loxo.
Amin.
Ah, Yàlla na ko yërëm.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ko jéggal.
Amin.
Fa mu tëdd Yàlla na ko fa Yàlla fekk ki xéewal.
Amin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanit, di leen ñaanal yéen ñi fi teew. Yàlla guddal fan yi.
Amin yaa rabbi.
Li ngeen di yëngu Yàlla na leen ci Yàlla defal barke.
Amin, amin, amin.
Di ñaanit tawat ji nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci suñu réew, réew yépp. Ndigal la am te mi ngi ci liggéeyam. Yàlla na liggéeyam gaaw a mat.
Amin.
Te Yàlla na fi jóge ba faw bañ fee dellu seeti.
Amin.
Di ñaanit nawet bi ñu dugg, Yàlla na ci Yàlla sotti xéwal.
Amin.
Lépp ndox bu wàccee ci kaw daani suuf, Yàlla na saafara ñaar ay junni junni tawat.
Amiin yaa rabbal
Yàlla na fi dàqel feebar bu bon bi.
Amiin yaa rabbal.
Seydina Muhammad barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Maa ngi sant ñëpp nag, di leen sant. Man nag, sëñ Naar, ku baax nga.
Jërëjëf, jërëjëf.
Taalube.
Jërëjëf Mbengue.
Ndax dara gàllankoor la ci sa taalube.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax fu ñu la jëkk a gis rek, macha Allah, bu ñu la gisee dañuy sant Yàlla. Di ñaanal sëñ Lo mi.
Mbay Lo sama rakk la.
Yàlla guddal fanam lool. Yàlla guddal fanam. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Si daana wax nee na bu kenn mujjee puso mu réer.
Dëgg la.
Waaw, mujjee puso mu réer nag dalagu leen. Yàlla bu mu leen dal.
Amiin, amiin.
Di gërëm sama waa kër, sama njaboot ñëpp ak samay dëkkandoo, di leen sant bu baax a baax. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla guddal fan wi.
Amiin.
Li ngeen di yëngu, Yàlla def ci barke.
Amiin, amiin.
Mu doon ay télévision, ay télévision.
Amiin yaa rabbal.
Ndax loo gis nag ci benn lay tàmbalee.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na dem nag ba ay junni.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Barke Sëñ Tuuba.
Amiin, amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Yàlla na doon ay junni mooy ñaan yi nga xamante ne bii fa tabarakallahu Baye Dagga Mbeng ñaan na ko. Ku dégg ni mu waxee xam ne xolam sedd na, waaye wax dëgg Yàlla loolu incha allahu taala ñu ngi ñaan ci barke alquran sunu borom mi nga xam ne mooy nangu ñaan nangu ko. Bu ko defee rek dañuy jox sëñ Mbay nga tàggoo, bu ko defee rek ndax waxtu yi ñu ngi may signalé ne mi ngi mat. Bismillah.
La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah ca Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha. May so biige Kumba Faal boo guddee jaam ñi fandey. La ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, Yàlla borom jaam ñi. La ilaha illallah. Dëkku ñu fi Faal daniroot ci Yàlla. Ku sa ndaa fees nga ñibbee. Bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool wala ñu dee du jaas. Seyduna Muhammad làqu na. Bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool bilay dee du jaas. Sëriñ Tuuba sunu yaakaar làqu na. Bàmmeel ñuul ñaaw lëndëm lool lu waay baax baax dangay dem. Sëriñ Saaliw yërmandey jaam ñi làqu na. Barke Borom Tuuba.
Barakallahu mbokk yi, mi ngi noonu, lii lañ leen jëlee la woon fii nga xamante ni bii mooy kër Serigne Dagga Mbeng, di waxtaanee maamam ju baax ja nga xamante ni mooy Mame Macoumba Mati Mbeng, nga xamante ni bii góor Yàlla la woon, di nit ku baax, ak sunu baay ba nga xamante ni bii mooy si Ahmed Bamba Mbeng, ak mboolem koo xamante ni bii rek nit ku baax nga. Fa tabarakallahu Serigne bi indi na ci ay leeral yu am solo. Bu ko defee Baye Dagga, ñi ngi lay ñaanal ci daraje Serigne Touba, noonee sa maam ya doon bëgg, sa baay ya bëggoon ko, nga nekk ci, Yàlla la ci sama borom gën a yàggal ci barkeb xasida yi, barkeb maam Serigne Fall Baabul Muridiina. Waaye noonu la ñuy ñaanalaate rek bu baax rek ki nga xamante ne moom nga tudd léegi, muy suñu goro bu baax boobu nga xam ne mooy Baye Kala Jaxate, nga xamante ni bii suñu soxna mooy way juróom. Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer te tas ñu ci barkeem. Di nuyuwaat bu baax doomam ji nga xamante ne bii mooy sama soxna di soxna Lalla. Noonu laay nuyoo magam jee ci kër ga muy soxna Mati Sekk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm. Mbokk yi, lii leen leen indiloon. Kon xam naa rek lu jiw a jeexul jugu fa, dañuy dem tàggoo dem bu dul del dem dellusiwaat incha allahu taala. Tàggoo bu dul Tàggoo lay doon rek, xam naa ci yeneen jotaay, ndax am nañ yeneen waxtaan yoo xam ne des na ko yaakaar a seqaat ak ki nga xamante ne bii mooy Baye Dagga Mbengue. Nga xam ne Baye Dagga nag li ma leen ko leeralee ci biir fajkatu aajo la, na nga xamante ne bi ay maamam noonu lañ ko daan defee, ay baayam di ko di defee, moom mi ba léegi noonu la koy defee. Ñu bari di fi ñëw ak aajo joo mën a am, incha allahu taala Baye Dagga di ci taxaw. Moo xam da ngaa bëgg a dugg xalwa, ku la duggal xalwatu, wala ku la ñaanal, wala ku la xoolal, wala lu mu mën a doon, fa tabarakallahu boo dikkee ci Baye Dagga mi rek incha allahu taala sunu borom dina la ci defal ay kii. Bu ko defee xam naa ne loolu benn laaj bu gàtt lay doon ci Baye Dagga, ku soxla woon loolu ci yow naka lay def?
Waaw, man de nag moom sëñ bi loolu tubaab yi tuddee 24 sur 24.
24 heures sur 24 waaw.
Maa ngi ci.
Waaw.
Man du ma tëju kenn.
Ndeysaan.
Du ma yàggal kenn. Waxtu bu ma waaye soxlaa rek maa ngi.
Ci wàllu wum la mën a soxlaa.
Ci wàllu wu ma mën a soxlaa.
Ci xeeti ñaan.
Ci wàllu wu mën a soxlaa ci wàllu ñaan. Maa ngi koy xaar. Waaw, te fii moom daara la.
Walaay ndeysaan.
Daara la. Dara jafewu.
Dara jafewu fi. Dara jafewu fi. Sa numéro téléphone ku ko bëggoon a xam ci ñi fa bëgg a ñëw.
77.
Waaw, mooy daw ci écran bi noonu.
573. 15 77.
Ndeysaan. Numéro baa ngi noonu.
Muy bëccëg foo ma wooyee incha allah bi da nga ma jot. Doxaluma kenn ak sama diggante kenn.
Ci ndeysaan.
Maa ngi nii de.
Jërëjëf.
Yu may carte yu may joxe. Naa nit ki day yàgg déedéet. Boo ñëwee rek ñu jot ñu joxoon.
Incha allahu taala. Mbokk mi ngi noonu, dégg ngeen ko noonu, numéro baa ngi noonu di daw ci écran bi. Baye Dagga Mbengue joxe ko ci ni nga xamante ni noonu la ko maamam ya daan defee ak baayam ya, noonu rek la koy defee. Kon nag ñi ngi ziara baax nag suñu baay bopp Baye Badiane a nga xamante ne bi di suñu baay, di suñu xarit, di ziara bu baax njabootug Serigne Modou Abdoulaye Fall ji nga xamante ne bi suñu xarit Serigne Mame Cheikh Fall, ñi ngi lay ziara bu baax a baax. Waaye noonu la ñuy ziara équipe technique bi ma àndal ci réalisateur bi ki nga xamante ne bi mooy soxna Serigne Abdoul Mbacké, ak ki nga xamante ne bi si caméra bi Serigne Pati, Serigne Ouz, ak sama jarbaat bi nga xamante ne bi soxna Fatou Dieng Sala Wendeer nga xamante ne bi di sama jarbaat, maa ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Waaye noonu la ñuy kontaanee ki nga xamante ne mooy sama monteur nga xam ne mooy soxna Roqee Diagne, ak ki nga xam ne mooy soxna Mati Fall, maa ngi lay ziar. Waaye ki nga xamante ne bii dijje xaalis nga xamante ne bii mooy ki nga xamante ne bi moom mooy safoo fu ma jëm ànd ak moom, ak doomi ndayam Souleymane nga xamante ne bii sama caméraman la fa tabarakallahu. Waaye noonu lay ziare bu baax Babacar Dieye Alkarim. Waaye noonu la ñuy ziare soxna Daba nga xamante ne mooy émission cant gi, soxna Mati Fall, ñu ngi lay ziare bu baax. Adja Rose, maa ngi lay ziar. Rose moom Serigne Saliou nee na moom mooy Serigne Saliou. Soxna Rose ñu ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal sunu borom defal la jàmm ak xéewal ak sutura. Waaye du ñu fàtte sunu PDG nga xamante ne mooy Ibrahima Zak Dieng nga xam ne lii lépp moo ko waral. Noonu rek la ñuy àndee ki nga xamante ne bii mooy Serigne Modou Fall ci caméraman bi, ak ki nga xam mooy Ibou Fall ak Youssou ak toute équipe bi nga xamante ne bii moom la ñuy àndal à chaque fois ci seen émission tarbiya, muy ñi nga xam ne bu ma leen jóg leen rek ñu jóg. Kër gi yal na fi Yàlla dolli xéewal, yal na fi Yàlla dolli sutura, yal na ko Yàlla gën a yëkkati ba li ngeen ci yéene yaakaar ko ci sunu borom defal na ci. Ki ngeen àndaloon ci émission bi mooy seen mbokkum taalibe Serif Assane Mbaye Naaru Kawsara. Ki ngeen seqaloon waxtaane mooy sunu baay Dagga Mbeng, ki nekkoon ci xaside yi mooy Serigne Mbaye Lo Wakaana Akkan. Kon ñu ngi leen di jox dig daje. Yéen ñi bëgg a seetaanaat émission bi, dem leen tàppe ci sunu page internet. Boo tàppee YouTube dem Thiès Média émission tarbiya, di nga fa gis waxtaanu Baye Dagga ak waxtaan woo bëgg a dégg ci tarbiya, incha allahu taala des na ko fa def. Wala ba tey it yéen ñi nga xamante ne bii yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen publicité yi nga xamante ne bii da ngeen di bëgg ay ku leen yaatalal ci li ngeen di yëngu, moo xam da ngeen di jaay wala da ngeen di wane wala da ngeen a bëgg lu leen waneel publicité bu ngeen ñëwee, wala da ngeen a bëgg sax ànd ak ñun ci seen émission bi doon sponsor, mën ngeen ñëw woo ci suñu numéro téléphone bii. Boo dee jaay wala ngay jënd wala nga bëgg ko la leeral wala lu mu mën a doon, incha allahu taala des na ci ànd ak yow. Kon nag foofu lañ leen di joxee dig daje, di leen wax naan yal na Yàlla defal leen jàmm, defal leen sutura, jële fi mbas mi lii ñu dégmal, yal nañ ci Yàlla defal jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما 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 وهو العلي العظيم.
آمين يا رب العالمين. آمين.
Barke Sëriñ Tuubaa ak macha Allah.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.